Temps yi am na benn politique bu ñu jël Sénégal, na si ñëpp bàyyi xel, s'il te plaît. Ñoom ñooñu.
Ñoom ñooñu.
Li ñu bëgg mooy récupérer jàkka yëpp.
Téye ko.
Téye ko. Xam nga lu ñuy def? Dañuy yebal kenn, ñaar, ñett, ñu ñëw ci yenn jàkka yi benn koñ. Da ngeen bàyyi xel li ma leen di wax, ngeen seetlu ko ci seen jàkka yi. Bu ñëwee ñu cabax jàkka yi, di fa jullee si 2 fan ñett, di julli, di nuyu salaamaaleykum, jóg dem. Bu nee benn bis bu imaam bi xawee tardé rek, kenn ñoom ñooy bëmax kenn ci ñoom, mu ñëw taxaw, ñu bismillah. Ñooñu taxaw, xaw a hésité, xool ko, mu taxaw kàbbar, alhamdulilahi rabbil, andi la alxuraan ju kii. Xoolal, ñu commencé imposer wu ndànk-ndànk. Bu ñu sëlmalee toog ni dañuy daxwa. Waaw, yonent bi Ibnu Taymiya nee na bi ñu ñëwee fee, Ibnu Juddub nee na. Loolu lay jéem a def pour jël contrôle jàkka.
Pour nangu jàkka ji.
Pour nangu ko. Bu dee ba yàgg si ñeneen ñi di ñëw. Après bu ñu demee ba ñëw ñu commencé dëgër, ñeneen ñi jege si ba mujj gi ngeen boole leen ci imaam yi. Ñeneen ñi commencé di ñëw di fees ci biir jàkka ji, di buuxante ak yéen jàkka ji. Ba mujj dañuy def yàgg ñu exclure ko imaam ba fa nekkoon, récupérer jàkka ji, def ko jàkka ibaadu, tere fa xadara, tere fa wasifa.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin bis laa gis mu ree ree goo xam parce que dañ ko nettali ni ko dafa am jàkk joo xam ni ñu fa daan wasifa ak di fa kii, mais dafa xadara, mais dafa am daal ay ñeneen ñu fa ñëw bëgg a nangu jàkka ci ñu, mais waaye ña fa newoon ay yet lañ jël.
Waaw.
Sëñ Abdou dafa ree ba daal ni noonu la.
Wax na dëgg.
Daal ni noonu la, daf day jar nga ŋàbb saw yet.
Billaahi.
Parce que li fi mag ñi samp, ku ko bëgg a samp ñu duma la.
Wallaahi, man de li ma gëm man personnellement, man ku leen faat pour man yéefar nga rey.
Ku leen faat ñoom.
Ku leen rey pour man yéefar nga rey. Loolu nag man rek la concerné, parce que man maa xam li tax ma wax ko man.
Dëgg la.
Waaye koo xamante ni.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Damay bàyyiloo xel premier ministre, xëy na yëgul lu xew wala fond mbir mi lan la. Ministre de l'intérieur, ministre de la justice, gis ngeen murit yi, maanaam ñenn ñi, du ñëpp nag, ñenn avocat murit yi ak procureur murit yi ñu ngi yàq deru Sénégal, te mën nañ see yàq diplomatie Sénégal, te yéen bàyyi woon nañ ci xel. Ci lan ñu ngi jël ay nit di leen accuser terrorisme ngir di défendre seeni tarixa, maanaam défendre seeni sëriñ jaral na leen ñu jël nit accuser ko terroriste. Te xam ngeen lu nekk ci terrorisme, xam ngeen gravité bu ci nekk, xam ngeen dëkk bañ ne am na fa, xam ngeen dëkk boobu naka la ko àdduna bi di xoolee. Tey ñuy jël ay nit accuser leen terrorisme ci lan? Ci parce que seen tariixa lañ bëgg a défendre. C'est parce que am na ay nit yuy d'accordul ci yenn mbind ak yenn sëriñ la ñuy wax, ñu dénoncé ko, ñu jàpp leen, tëj leen, accuser leen ay terrorisme. Terroriste présumé mooy lan? Mooy dañ koo yaakaar. Pourtant loolu nga fi defoon Imam Ndao, Ismaïla mii defoon ngeen ko loolu, ngeen génn ngeen setal ko ne deful dara, mu nekk agent impôt et domaine, fonctionnaire. Ab terroriste naka lay liggéeyee ci état, nekk fonctionnaire, di fayeeku, am carte bancaire, ngeen xam luy dugg luy génn, maanaam ngeen xam ko. Waa ab terroriste nekk Sénégal, yéen mënoo leen ko xam. Ak Sénégal nu ñu aayee ak police bi nu mu xarañee, mënuñu ko xam lu dul ni ay avocat murid ñoo ko porte plainte ne dafa saaga seeni sëriñ ci ay tuuma. Ngeen dem gisoo leen dara, boobu ngeen di doog a découvrir ndeke waa ji moom la. Après ngeen ñëw nga dañoo fekk ci téléphone am ay photo quoi, ay dañoo fekk këram ay tërë militaire. Mbokk yi, tërë quoi, tërë quoi, tërë day nañ ay tërë, dañoo fekk ci këram ay tërë quoi. Tërë nga xamante ne ñu bëri dañ koy sol parce que griffe la, parce que dafa leen neex, parce que dafa nice. Lii la mooy lay bi. Léegi après luñ ci jublu mooy tëj ko ba heure bu leen neex ne non non, dañuy xool ba xam def na ak deful, tëj ko ba heure bu leen neex, après ngeen génn na ko non defoo dara. Fekk lañ ko jublu mooy toroxal ko, jaay ko doole, néewal ko doole pour mu bañ a wax, tëj ko ba heure bu leen neex nag, fàtte ko fa, boo leen paree ngeen tijji ko. Mais ban réew la ñu nekk? Te ma jama faal saay-saay bi taxaw na fi ne nañu rey wahabit yi. Vidéo mu ngi circulé.
Waa kii wax ne nañu rey, kii wax ni nañ leen rey, mu ngi ci biti. Kooku du terroriste de, kooku du dara. Ku wax nañ leen rey, kooku moom du dara moom. Kii déggoo leen ci moom dara. Kii au moins sax discours bu muy woote génn na fi, gis ngeen vidéo bi, muy woote apaisement, muy woote jàmm. Ismaïla, gis ngeen mu génn di woote apaisement, di woote jàmm. Ahlu sunna kese ñoo fi woote jàmm. Même ay manifestation doo ci gis ahlu sunna. Ahlu sunna kese ñooy def ay séminaire di moytuloo nit ñi terrorisme. Ahlu sunna di moytuloo nit ñi xawaarijul ASR. Ahlu sunna kese ñoo ko fi def. Amul benn tarixa bu fi def ay conférence di wax ci terrorisme. Ñun def nañ ko fii, man na 7 ans ci ginnaaw, dawra mukaafaxatu takfir, dénoncer terrorisme. Mais ngeen jàpp nit bu ko jaay doole parce que seen business lay màbb, nax bi ngeen di nax taalibe yi, loolu lay leeral, ngeen jiiñ ko, daal di koy jàpp, tëj ko, parce que yéen ay procureur, taalibe yi ay procureur ay taalibe lañ, avocat yi ay taalibe lañ, jaay ko doole, tëj ko. Système bi maa leen di wax nag, régime bi ñii ñu ngi yàq seen dara te bàyyi woo leen ci xel. Yow ngeen jóg si, parce que lii ngeen doon xeex ci Aliou Ndao, la même chose la ñu def Ismaïla, te moom ngeen doon xeex ci Aliou Ndao, te régime bii ñoo doon xeexal Aliou Ndao. Na ngeen ci bàyyi xel. Ay tappale kese kese ngeen nekkee. Man leen laay wax mbokk yi, wallahi procureur bii tëj mbokk yi ci noonu, ku si sujjoot na nga leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla toroxal. Bu leen ko xeeb, Yàlla du ko, Yàlla du ku tooñ. Gis nga tooñ, ñaanu ku ñu tooñ, dañoo tooñ, jàpp suñu mbokk, tëj leen, di leen jiiñ ay affaires yoo xam ne defuñu ko ci dara, ci ay tappale. Yéen ñëpp na ngeen sujjoon, ngeen ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla toroxal, ñoom ak seeni avocat, ñoom ñëpp, muy ma sekk muy kii, jaay doole bi leen di jaay doole. Te wallahi seen gàcce lay doon, ndamu ahlu sunna lay doon. Wallahu alam.